Coow li nga xamante ni moo doon dox ci diggante kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko ak Mamour Diallo, ñi nga xamante ni nag ñoo di waa OFNAC, ginnaaw bi ñu defee seen gëstu ba noppi, dañu rek daal di dëggal kàddu yi nga xamante ni kii di njiital Pastef yëkkati woon na ko. Kii di njiital Pastef nag dafa tuumaaloon ki nga xamante ni nii mooy Mamour Diallo ni que ni daal lu tolloog 94 milliards 783 millions 159 mille ci suñuy koppar moom la daal kii di Mamour Diallo daal di luubal. Waaye nag ginnaaw gi nag ci la déposé woon ab plainte jébbal ko ñi nga xamante ni ñoo di waa OFNAC 10 fan ci weeru avril 2018. Ginnaaw gi la waa OFNAC daal di jël plainte boobu daal di koy jox ki nga xamante ni mooy procureur de la République depuis 2019. Ci fàttali nag, jamono ji nga xamante ni ñi ngi wax ak yéen ba léegi, amagul kenn rek ci ñoom ci koo xamante ni ñi ngi ko ciy topp. Ci fàttali ba tey, ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Gueye, moom mi nga xamante ni sax moo waroon a topp ñaar ñi nga xamante ni ñoom la ñu tudd ci mbir mi, moom daal di nañ koy affecté à la présidence depuis le 23 décembre bi nga xamante ni ci la ñu génn. Waaye daal li am ba des daal mooy que ni ki nga xamante ni mooy Mamour Diallo ak Tahirou Sarr, waa OFNAC bi ñu defee seen gëstu ba noppi, dañu rek daal di teggi li ñu doon wax, daal di dëggal li nga xamante ni moom la njiital Pastef di Ousmane Sonko waxoon ci biir plaintam.